Naa leen, maa ngi nuyu sama gaay yi yépp. Waaye tey nag ci samedi bi di leen woon nag man ni may defee sama sauce vert daal. Ku nekk ak nag nu mu koy defee sauce vert bi may defar noonu, parce que parfois dama koy defar noqos kii bi, nu mu tuddati, oignon vert beeg yooyu. Dama koy ber parce que damay jënd lu bari, quantité bu bari, ma dëbb ko def ko ci sama bocal yi. Bu ko defee bu ma soxlaa rek damay tibb, moo gën a gaaw. Léegi sauce vert bi, gis nga persil plat baa ngi nii, raxas naa ko ba mu set, fomp ko ba mu wow. Persil normal baa ngi nii, parce que dama koy dëbb tamit bi kii ko, dama koy wol ci mixeur bi lépp, kii ko teg ko à côté. Sama naanaa mante baa ngi nii, li mooy coriandre bi. Coriandre bi ma jënd ngi nii tam, yépp même chose rek, dama ko raxas ba mu set, fomp ko, teg ci samay kaani. Moom daal xeetu vert la daal, vert moom lépp mën na cee dem, ku nekk ak nu mu koy defee. Mu ngi nii, sama kaani yu dijj yi nag loolu laa ci dese, ñaari yii yépp moom la rek, tantu dafa piquant. Yii jalapeno yi, gis nga mu ngi nii ak oignon vert. Ma def ci tuuti kii céleri. Céleri bi dama ko daggate woon, kii ko surgelé ko, moom laa doon fomp nii ci mouchoir bi pour mu xaw a ndox bi xaw a wàññeeku daal. Ngi nii, nii daal laa koy defee. Moo ko mixé yépp, jël sama kii def ci biir, nu mu tuddati, huile d'olive. Léegi kii bi sauce vert bi moom dinaa soxla huile d'olive, vinaigre balsamique baa ngi ni, vinaigre baa ngi bu fraise la, bu déggal bu kii raisin sax, fraise la, moutarde, xorom. Bii mooy bi ma dëbb démb, ay bi ak kii bi gingembre bi moom laa boole nii. Gis nga boo ci defee huile bi du ñuul, di nga ko utiliser ba mu kii. Bii jotoon naa, jotuma leen ko woon tànt du dara, ay kii laaj bi rek laa séparé ak kii bi, nu mu tuddat, dinjeer bi, voilà, moom laay def ci sama kii. Léegi bi li gis nga bouillon de légumes la, poireau moo ci nekk, carotte ak céleri. Ku mu neex nga def ko ci, ku mu neexul tamit du ci yàq dara. Def si tamit tuuti suukar, xaaral mu ñëw tam jël ko. Bu am suukar bi tamit def si, du ko yàq. Bala nga am sauce chili bi tam saf na suukar, même chose la rek nga def si, mbala nga def si lem. Boo amee lem tamit nga def si, nu mu la neexee rek daal. Après ma def ci limon, citron baa ngi ni, citron vert bi naa ci benn muy moom nii la. Léegi ñu commencé, ma wal sama bagage. Ma xool nu ma koy wole, ma ko dugalulee fii. Gis nga kii bi nu mu tuddati, coriandre bi, ñu bari nag duñ ko xàmmee ak persil plat bi parce que dañoo xaw a niroo, mais persil plat bi moo gën a dijji, coriandre bi feuilles yi moo gën a sew te day xeeñ. Boo ko xoolee nii xet bi dalee dana la dugg, di ko xàmmee. Boo ko xamulee tam nga laaj jaaykat bi, boo leen laajee rek dinañ la wax. Gis nga kii bi nu mu tuddati, persil chinois bi, persil plat bi, gis nga ko feuilles yi dafa xaw a mag, boo dee xool moo gën a ngand noonu feuilles yi. Nii rek ngay def. Xool sama mixeur bi nag daa xaw a tuuti, ay def étape par étape rek, bu ko defee wol muy moom. Jël kii bi, céleri bi, Def ci lépp lañuy wol ci biir. Dagg kii bi, kaani bi. Bi nag dama koy def sauce bu xaw a saf tuuti kaani, moo tax dama ciy daggate yi yépp. Duma dindi, dindiwuma doom yi. Ku neex tamit nga dindi doom yi. Parfois ma wàññi ko bu dee dafa bëri nii, ma wàññi ko pour bañ mu siiñ ci kii bi, ci sauce bi. Man dama koy def sauce bu xaw a piquant, nga xam ne dama ciy tibb chaque fois noonu, damay jël di ci tibb. Moo soxlaa sauce vert rek, parce que sama yenn plat yu bari dama koy utiliser, moo tax ma ciy def ni. Nii rek daal laa koy dóore, wol ba pare. Ma wol yépp, won leen mélange bi ma koy defee, parce que yenn yi dama koy xaw a séparé. Bu ma soxlaa persil rek ma tibb ko defee rek. Nii rek lay def, ma wol yépp, après ma ñëwaat ak yéen won leen. Dama koy mixé ndànk nag. Léegi mu commencé ma saqatoo nag, kaani gi moom commencé jolli rek mooy doon lii kenn mës koo gis. Lii rek la. Mu jël ci persil plat bi def ci biir. Mu gën a fees rek. Génne doom yi tuuti. Doom yi moom boo ko ci walaale day gën a saf. Xool naa ni ma puus tuuti. Coriandre bi, kii bi, kaani bi. Boo defee ni dalay noppal ba nga xam ne nga ko mën a utiliser ci lu bari. Ba bàyyi tuuti. Gis nga ail bi ma mixé woon démb mu ngi nii, moom lay def nii. Mélangé ko. Nekk nag mu ngi dépendre nag quantité bi ngay defar, parce que man moom du may faral di calculer. Gis nga.
Sel def si. Def si vinaigre balsamique bi. Boo ko amulee tamit nga def li nga am rek. Bu la neexee tam nga def si bouillon beneen boo am, wala nga def si xorom rek. Tanto sel bi rek baax na. Balsamique bi du may bëgg di def lu bari ndax day changer couleur. Jël huile d'olive bi sotti ci. Jël moutarde bi def si. Bu la neexee tam nga bañ ci def moutarde, ah, choix la rek. Am na ñi nga xamante ne noonu donc lañ koy def simple noonu rek, sel rek lañ ciy def ak kii bi, citron wak yooyu, def si suukar bi tuuti mu am goût. Seen lu mu rafetee nii rek laay def. Gis nga, bu ma ko defee dama ngay dugal def si sama bocal lu ma soxla rek. Même bu may defar sauce neem beeg yooyu dama ciy tibb def si, parce que daf ma da ciy neex daal. Jël citron bi def si tuuti. Xaar ma ñëw nag wol yeneen yi. Tantôt yeneen yi tam dama koy wol rek def si huile pour bu ma soxlaa rek ma tibb, damay bañ mu yàqu. Noonu lay def. Beneen bi dama koy def pour bu ma bëggee lakk yàpp bala may kii bu am kii nu mu tuddati, naanaa bi, naanaa mant bi may def pour bu ma bëggee lakk kii rek, lakk yàpp tam bu ma ci tibbee, boo ko defee dina am kii yëpp. Man daal noonu laa koy def, séparé ko. Heure bu ma soxlaa damay ñëw rek tibb muy moom. Def tuuti vinaigre. Defee ma teg na la yeggale sama wol bi ba pare. Gis nga, wax naa la kaani bi du ci kii noonu, du saf noonu, day doon sauce bu neex. Bu neexee nga jël kii bi. Tuuti rek suukar lay jël, dama ko fàttee andi. Maa ko ciy def. Gis nga, benn kuddu suukar rek parce que quantité bi ma def dafa bari. Def ma kuddu bu mag nag, matu ko. Nii rek lay def. Neex na si plat yépp nag, lakk jën, lakk yàpp, yaa xam ginaar, yaa xam lu la neex rek. Voilà, après moo ñëw won leen beneen sauce bi may def naanaa beeg yooyu. Ma pare ñëw mélange yépp nag. Kii lii nii rek laa koy def. Am du ñuul, du def dara ba muy jeex. Ci lay tibb noonu chaque jour. Moom ngeen may gis may tibb noonu di leen naan sama sauce vert, moom rek lay tibb bu ma soxlaa dara pour dolli ko ci. Léegi bu ko defee persil bi tam dama koy wol ak persil plat beeg kii bi, nu mu tuddati, oignon vert beeg yooyu. Bu ko defee ma def ko ci bocal pour bu ma soxlaa bu may togg damay tibb rek, nga xam ne duma fi nekk di wol di wolaat daal, may jënd quantité bu bari. Noonu la. Xaaral ma ñëwaat ak yéen rek won leen. Maa ci dolliwaat moutarde tuuti, def ci sauce chili bi, sauce bu saf suukar bi. Gis nga ko, duma ci bëgg a def lu bari parce que damay bañ rouge bi di ci feeñ.
Xam nga rek, yéen a ma gën a xam. Sauce bi laay bañ rek mu ciy xeeñ noonu tuuti, comme sauce verte la ñu wax daal, dañ ko jéem a def couleur bu naturel rek. Gis nga épice bi ma la waxoon, ku mu neex nag nga def ko si tànt, ku mu neexul nag bàyyi noonu. Danga ko ciy def, ku mu neex tam nga def sal rek. Après bii daf may neex ci ay pâtes ak affaire yooyu yëpp. Man sauce kaani bi laa koy booleel, surtout pasta kii, pâte fruits de mer beeg yooyu. Moom daal sauce bi daal loo ko am booleel mu dem ak moom. Bon, loo ci def daal yaay bañ. Moo tax moom du manqué sama kër. Kaani bi la, kaani bi de mooy suux ni. Gis nga, nii rek laa koy defee. Des na si rafet buy bëgg a dee nag, nga def sa bocal. Yéena ma gën a xam. Nii. Bu baa ngi génn, ngi saf bay bëgg a dee. Neex na, gu kii bi da ciy génn, persil bi, coriandre bi ak ay laaj nag loo ci def tamit doyul. Yi daal kenn du ko togg, kenn du ko def. Adama dolli tuuti laaj, benn kuddu ak genn wàll laa jëloon sànq, léegi ma defaat ci nii. Mélange ko ci. Ñi ma doon laaj nag ni ma koy defaree, mu ngi nii, daa simple bay bëgg a dee, amul benn coono. Persil plat bi rek nga jël ak kaani, kaani bu verte, lépp xeetu verte daal mën na dem ni. Oignon vert bi laa jël, huile d'olive, def si bii féete na boor. Aar ma woon leen beneen bi, ma ñëw mixé ko. Gis nga, desal naa tuuti ci kii bi, persil bi moom laa leen wax, déggal kii coriandre bi, parce que man wax naa leen damay jënd lu bari, quantité bu bari, nekk di wol di walaat bi daal xanaa laa ciy bañ. Léegi nag leen beneen bi tamit ni ma koy defee, tuuti rek la teg à part fële. Bu ko defee di ci mixé kii bi. Kaani bi moom xet bu neex la koy jox, lakk yàpp rek yooyu moo ma ci doy, moo ma ci doy. Dolli ci persil plat bi tuuti, def ci benn tuuti ci piment vert bi. Ñëw mixé ko nag. Bi ma wala ngi bu am naanaa beeg kii bi, coriandre beeg yooyu. Gis nga, lii laa ci def.
Moom laa ci dolli mooy épice bu am laaj bi. Bii dafa baax ci ginaar, ci yàpp, ci lépp daal, maanaam lépp gi ci biir. Kii sax gi ci biir, nu mu tuddati, jinjeer pour laaj, poivron, mélange d'épices. Moom rek laa ciy def. Def si ni huile d'olive bi, c'est pour ma mën ko denc la daal. Daan pour lii nii dama koy denc rek pour di ko mariner yàpp ak ginaar bi. Pare rek ma ko ciy diw. Def si vinaigre tuuti, duma si def moutarde, duma si def dara. Def si vinaigre balsamique. Def si tuuti citron. Def si tuuti herbe, gis nga, herbe, mélange herbe de province bi, parce que lii pour yàpp bee kii bi rek laa koy def, ginaar. Parfois damay bëgg bu may lakk sama yàpp dama koy def simple rek, comme ni ma defoon kii bi, côtelette bi, côtelette bu veau bi, noonu rek laa ko defee woon, dóor ko mu daanu. Ma neexee dama ciy def tuuti sama curcuma, épice bi, gis nga curcuma mu ngi nii. Bu ko defee day rafet kii bi, yàpp bi boo ko lakkee. Nii nag lay defee nag sama parfois bu ma dee lakk yàpp daal. Nii muy moom ma def sama bocal pour affaire épices yi ngeen di gis may tibb ci ko pot yeeg yooyu. Tey moom laa leen doon woon muy nii. Lu ma defar rek dama koy wol. Léegi bi ci des moom kii bi la rek, persil bi. Bu ma ko wolee dama koy def ci bocal, def ci huile d'olive bi, denc ko noonu ci frigo bi. Wol kii bi, nu mu tuddati, oignon vert bi yépp tamit def ci bocal ak kaaneek yooyu. Bu ma soxlaa damay tibb rek def ci bocal yi. Gars yi, gis nga sama bagage yi ma tegoon ci kaw table bi yëpp ngi nii nag. Gis ngeen bii moom roof bi la, persil plat bi ak persil normal bi moom laa jël mélangé ko kese, def ci huile d'olive. Du ñuul, nii rek lay def. Gis nga lii oignon vert bi laa jël ak kaani yi, kii ko fii, mixé ko fii ak laaj bi kii bi moom laa mixé fii, def si huile bi. Bii tam du ñuul, nii rek laay def. C'est que moo jëndee quantité bu bëri noonu laa koy def. Laaj bi nag lii boo ma dese, mais dinaa wolaat laaj ak kii bi. Bii mooy bi ma leen wax, moom lay mariner yàpp mbala ginaar ak yooyu. Moom laa def nii, def naa ci curcuma wax yëpp, épices yëpp laa ci def. Bii mooy sama sauce vert bi ngi nii, moom laa def fii. Li des ma def ko ci pot bu ndaw bi, mu ngi nii. Tey nag laa leen di présenté épices yi may faral di utiliser, moom di génnee bocal yi rek ngeen di gis. Presque lii la, lii daal moom lay toggee sama yenn plat yu bari. Di leen ko may rek nag, di leen naan ba beneen. Bu ko defee mu ñëwaat ak yéen.